Cheikh Mara.
Ah, man de, yaa Oustaz, wax ji mënoon naa ñàkk sax, ndax wax ngeen li ëpp solo, waaye dama am mbégte moo xam ne booy jaar ci marché bi, xam nga luy campagne. Campagne, ñun dañoo taal oto yi di campagne, waaye nit ñi ñun dafa mel ni ñoom ñoo ñuy campagne. Waaw, campagne da nga daan jaar ci marché bi pour nit ñi, waaye fi mu ne boo dajeek ñoom dañuy yëkkati seen alal di la ko jox, di la jox ay tàndarma, boole ceeg mbégte miñ ñuy teeroo fépp fu ñu jaar, di xëcc nit ñi naan leen jërul woon ngeen di ñëw. Sénégal yépp jóg taxaw ngir lan? Projet bii. Te ndaw ñi nii ñu booloo, yaakaar du tas. Ñi ngi wax ne président Macky Sall, na nga xam ne sa ndaw yi réew doyal nañ ci yow sëkk ak lépp lu taq ci yow. Benn projet moo fi taxaw muy bopp président Ousmane Sonko. Te président Ousmane Sonko du ñu wor, du ñu kàcc. Te kii mu ñu joxoñ, dama ne Sonko, wallaay da ngay jaay gor, waaye Basiru dina la fay ba wis la. Loolu nag waxin la, Basiru dina ko fay ba wis ko. Basiru Diomaye Faye lii nga xam ne moom lañ ko fas yéenee jox, na leen wóor ne président Ousmane Sonko lépp ci loxoom lay mujj, te lépp daf koy def ngir lan? Rawale projet bi. Mënoon naa tëdd na man kese la. Chaque jour bu ñuy xeex ak moom rek, buñ koy xeexal, bu ñu xëyee dañuy dal ci loo xam ne dañ naan waaye kii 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 kii, man parfois sax ma rëcc ne kii wàllu la, waaye da ngay xam ne kii ci Yàlla defar la pour ñu war a defar Afrique. Loolu nag ngaa ko du ko gëm, ku soxor du ko xam, ku kenn xamul fu mu jëm du ko nangu. Gis nga kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal, lii mësul am ci Sénégal. Ñoom dañoo innové. Cheikh Bara Ndiaye da nga koy gis muy dox ba yàgg yàggaayu, mën na leen yàggaayuwul musique bi de. Vision bi boo ko xamee ba xam dëgg dëgg la ca biir, dafa xam ne ñi ngi xeexal suñuy sët, dafa xam ne lii ñuy nekk du ay caaxaan, day dëgg. Nga gestu gis Cheikh Omar Bamba Diop, nga doxal gis Maam Paate, Imam Dramé, xoola Xuraysi mii mënoon na ne mën naa toog Amérique. Dama bëgg ngeen xam ne nit ñu waaye di tu taxawuluñ lii. Président Ousmane Sonko dafa dem ci kër, xool ña fa gën, mu jël leen taqale leen ak procès bi. Loolu nag mooy ndaw ñi, képp ku ànd ak président Ousmane Sonko yaa gën ki àndut ak moom, te loolooy dëgg de, ndax Sonko dafa bëgg réew mi. Moo tax bu leen tiit, bu leen yox yoxi, bu leen ragal, ñu fëkkës te bu kenn sàcc suñuy élection, bu kenn njuuj njaaj, nañu jëli carte yi, victoire premier tour, ñu fal Bassirou Diomaye Faye. Jaa ngeen jëf gaañi.
Baat bi laa dee, baat bi laa dee, bismillah.
Voilà, donc ñu continuer ak yéen allocution yi nga xam ne ñu ngi koy amalee fii si kaw tali Sicap bi nga xam ne rond point Jet d'eau la. Cheikh Bara nag fi mu ne nii mbaxane kab bi la sol, ñu bàyyi ko rek mu.